Salaamaaleykum at gars yi, maa leen ziar. Gars yi, lu ngeen kontaan kontaan nag, buñ fàtte di remercier kii Fatima Mbengue, kii nga xam ne si nii maanaam kenn xamu ko, maanaam mën nañ ne ñu bëri duñ ko gis ci au devant de la chaîne quoi, maanaam nekk ci mbelelel jéeg yooyu comme sama genre gi, te mooy def travail bu colossal ci biir parti bi ci temps bu gàtt. Fatima Mbengue defar na parrainage yi ba mu impeccable, mu dugal ko Yewwi Askan Wi. Moom mi moo doon xool seen parrainage yi, moom moo leen lijjanti ba Yeewi problème parrainage amuñ ko. Problème leneen lañ doon am, mais problème parrainage amuñ ko. Kii mooy Fatima Mbengue. Macky Sall tëjoon na ko fi temps yële ñuy génn. Xam Macky Sall moom amut ku tëjagut ci réew mi, man dong la tëjagut te damaa daw ne kon mu tëj ma. Gaynde gaa ngi nii gaa yi, kii mooy liggéey lu am doole ci biir Pastef. Xaw ma ko, musuma koo gis, waaye jalooreem ak kiyam ku ne war na koo mën a dégg. Te gaa yi di leen ko fésal, di leen fésal liggéeyu gaa yi.